Leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Coowu TikTok mënta am ma ñàkk ci nii. Dugal leen ma ci biir ci digg ñànkatang bi. Temps yi ni ngeen ma beddee neexuma de. Démb ba tey dégguma sama bopp ci benn coow. Dama ciy insister, dama ciy insister. Mbara mbara sama waa ji, suba ba tey maa ngi alerté, kenn tudduma. Ay waay, tudd leen ma ngir Yàlla. Waa l'injustice, sama waa ji, doo commentaire fan yëpp nag gisuma la. L'injustice, commentaire al tubaarikàlla. Xew nga temps yi nag, lëmbe nga réew mi. Tere nelaw mag, tere nelaw xale, tubaarikàlla. Ah, tubaarikàlla, xuur yi de gëj nañ koo bomb. Ma ne ko xuuri di mi de gëj nañ koo bomb, dañuy fanaanee saaga, yendoo saaga. Ay, ma ne ko ci tubaarikàlla, yooyu xuur yi tappaloo te didim. Wuyaay, ah, rox de ku ko ci moytuwut, tubaarikàlla. Man nee naa leen, man événement naari laa juddu. Man sama yaay bi may wasin dañ koo sànni lacrymogène, dañ koo sànni lacrymogène. Fili Njaago, maa ngi lay nuyu. Dañ koo sànni lacrymogène, mu dem hôpital, ma juddu midi. Madame Mané Dominique, madame Mané moo réewle sama yaay. Midi, midi laa juddu. Man doomu lacrymogène laa. Ok, kon nag tubaarikàlla, soxol lacrymogène. Kii naan bàyyil saaga yi, wuyu ma, bëgguma laa génne sama live di gisoo ma ma saaga de. Kaay ma wax la leen, man dama am sama fray xaayit de. Man nekku man ci yow, man TikTok bi fii amul kenn kuy jox atuma faal. Kii mooy faal birima, man kenn duma jox atuma. Tubaarikàlla, man boo dawee sax dama lay luqati. Xoolal Nabou Dash, fan yëpp déggoo leen ko. Démb luqatil naa leen ko mu ñëw. Waa dibitam fan yi dangaa daw duulkatu Dubaay bi foo nekk añu nday, dangaa gëj a génn temps yi, dangaa sonn. Añu nday duulkatu Dubaay bi, dangaa gëj a génn temps yi. Yow man vieux rococo laa. Man TikTok bi amul kenn ku ma fiy jox atuma. Maa yor télécommande TikTok bi, tubaarikàlla. Man nag duma sàjjal tubaarikàlla ay picolet. Picolet yi wax nii, non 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 non, da ngeen maa mës a gis ma mentionné fi benn picolet? Tubaarikàlla, gaynde gu mag laa, duma laal benn picolet yu ndaw yi nga xam ne dañu bëgg ay vues ci sama kaw, bëgg ma tudd leen nag. Heure bu ñu laay fee dañuy yëndoo sa bu ñu xëyee naan ndax tudd na ma, ndax tudd. Duma leen tudd vraiment, on n'a pas le temps. Non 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 non, c'est que xam nga luy problème bi, man dama bëgg li ngeen di commencer ak man ngeen koy eggali. Démb ak tey da ngeen xaw a da ngeen maa xaw a épargner te bëgguma loolu, épargner bi ngeen ma épargner nii, parce que coowal l'injustice bi warta mën a tax ngeen fàtte ma. Ah, ma jommi di victime tey génnul, daa sonn, fan yëpp nelawul, ci laay fi lay fanaan. Ma ne ko victime daa sonn, tey génn na wala génnut, daa sonn. Mu ngi toog di enregistré di la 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 la. Aïda, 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 yow la victime séeri Manel Diop. Boo newul waaw waaw ma dem seeti ay chéri anamu naa. Barki Sëriñ Tuuba Mbàkke, ni muy watoo, xam nga Manel ay watam dañ koy déclaré. Ah, tubaari kàlla, noonu lay watoo. Chéri victime, Comme ni Manel Diop di watoo noonu, niñ koy dégradé noonu, génne faas yi, ñuulal ko, faasu mbay jëy fay yi lay def, dégradé ginnaaw gi noonu, xaw koo kub. TikTok bi tey daa calme te dégguma sama tur. Plafond bi tey dama koo changé, tey fond d'écran laa teg. Ah, yelaa si laa gëj a gis. Man de bu ma yee, man de bu ma gisee tubaarikàlla ñi nga xam ne dañoo toog seen xuur yi di dim xomaat naan dañuy joxe atuma ci TikTok bi, ay reetaan damay jàpp. Man damay dagg xol. Man fii amul kenn ku ma fi jox atuma. Man ci TikTok bi fii man maay diriger. Tubaarikàlla, ragal newul ci man. Man ko ñu Milan laa juddoo. Xam ngeen ko ñu Milan, bu ngeen demee ba Pikine da ngeen di laaj ko ñu Milan, ko ñu tali bu xonq bi moo si topp, après ko ñu bandi. Ah kay, ngeen war a bombi seen xuur yu xomaat yooyu ngeen di joxe atuma, di tepp di taf rek. Sonn ngeen nag. Ma ne ko lii mbete studio ngaala kan, ma ne ko ci mbete studio photo yi di nii lañ koy rangale, dañuy tepp di taf rek. Photo bu ñu teppi taf beneen, boole leen ma ci taf bi, da ngeen maa fàtte. Taf leen ma, damaa bëgg am 1 million abonné. Wooy, da ngeen maa fàtte. Tànn na fi kan sama yaa ji, maa ngi lay nuyu. Oui, maa jommi di lii kenn mësu koo gis. Plafond bi tey dama koo bàyyi. Xam nga baax na tuuti nga seen nga kii nga changé, nga harmon, nga kii ko tuuti nii, xaw koo changé nii tuuti, mu xaw a harmoniser. Bonsoir ma cocotte, bonsoir. Ma ne ko TikTok bi, waaye yéen man l'injustice yow man maa ngi ko fii seen léegi. L'injustice sama waa ji, ci loo nekk, yaa ngi ci jàmm. Tubaarikàlla, jéeg buy togg ci mbana di yekk ci booli, nga baax, riis, bari valeur. Buñ paree dañ naan seetaan ngeen laay fam sànq, nee na ko jéeg bi kon jigéen la. La wog de ça. Hamza, maa ngi lay nuyu. L'injustice sama waa ji, tubaarikàlla, di la wax naan la ah Podor ko weli, tubaarikàlla, Alaaji Njaay ko weli, saw sa bol ko weli, ci loñ ko weli, Maatam ko weli. Tubaarikàlla, l'injustice sama waa ji, jéeg bi nga xam ne fajar lay dem marché, mama jaata yàq ci booli, togg ci mbana. Jéeg bi nga xam ne temps yi lëmb nga TikTok bi, ñëpp a ngi lay wër comme tos. Yaa mën nag, yaa bari doole, l'injustice. Waaye lii duma la ko baal ba keroog ngay dee, parce que sama bës bi nga ma yàqal, sama bat bës bii nga xaw a jël nii, ma leen a bëgg a détourné waat, ñu ñëwaat ci man, ñu bàyyi la tuuti. Non, l'injustice kay tubaarikàlla nag dëbb na réew mi. Mama jaata sama waa ji, maa ngi lay nuyu. Waa Seynabou LR, foo nekk? Fili njaagoo ngi noonu sama waa ji, bu taakolaa boulon njaago sëñ Fallou bi. Yii Queen, l'injustice mu ngi dëbb dëkk bi. Bu ñu kiyaatee dañ naan l'injustice dañ koy bàyyi, nañu retourné waat ci doomaraam ji, nañ wiññeeku waat ci moom. Kii dafa bëgg ñu fàtte ko. Waa kay, man dawuma loolu, ma ne ko ci man dawuma loolu. Ngeen di menacé waate noonu naan da ngeen di taf nit ñi, mel ni nit ñi dañoo ragal ku leen taf. Tubaarikàlla, sama photo bi ngeen di taf nag yàgg na, am naa yu gën a jongama. Jël leen ci yu bees yi ngeen koy taf, waaye boobu ngeen taf rek may xulleeku mel ni kuy jaay xaal. Tubaarikàlla, boobu tubaarikàlla maa ngi wër sama star mania comme tos. Photo bi ñaaw na nag, may xulleeku. Jël leen ci yu rafet yii, rouge bi day def effet. Ah, jamono changé na, neex na. Temps yi maa ngi jekk cekkati ko, am sama toq yaram, am samay toq ans. Jël leen ci yu bees yi di ko taf. Ah, jël leen ci yu bees yi, suba ñu ne ah kon photo bu yàgg bi day def effet. Eh kataatal ma nday photo bu yàgg bi boobooy def effet bi, boobooy def effet bi, nañ ci insisté.
Daan ne xam ngeen lan la, ndeela bi mooy def effet, ndeela bi mooy def effet. Buñ ko dindi dañ ko taf. Tubaarikàlla. Léegi sax buñ dindi boobu nañu insister ci bi. On peut être un wakatologue comme ça, travailler sans salaire. Tànn fi yu yàgg yee def effet. Dem leen ngeen indi ko. Ma ne ndeysaan, xam naa ñi dañoo fekkul sama dugg ci TikTok bi. Ñan ñoo doon gis sama vidéo yu njëkk ya ma doon mélanger ay gilet panthère, di def ay manteau, di ko booleeg ay sër, boole ko musóoroo, di musóoroo ay mbàjj, di yor ay verre. Loolu moom kan la fi fekk? Kan la fi fekk? Temps yi may musóoroo mbàjju 50 mètres yi. Tim plafond bi, plafond bi tey waree ma ko, tey damaa sonn. Non, vraiment, plafond bi tey wanewu ma ko, damaa sonn. Yeneen gis caméra bi nii normal. Lii de damaa taal léegi mu ñëw, ma taayeel koo dindi. Ah, allemand noir. Waaye yow kii du allemand noir, sama waa ji. Tubaarikàlla, jéeg bi jëkkëram bëgg. Allemand noir, jéeg bi nga xamante ne tubaarikàlla jëkkëram da koo bëgg normal, muy sëy normal. Boo ne ko vigette, mu ne la mirgitis gu dànk. Allemand noir, jéeg bi nekk Allemagne di sëy normal. Yow tam foog naa ci ñi ñuy wër nga bokk. Allemand noir, su ma paree naa la woo téléphone. Su ma paree ñu déggoo ci suuf. Dañ koy dem jël naan xam na ko. Nañ jëpp ndey mu génnee allemand noir. Allemand noir, dinaa la woo après ñu déggoo. Meine liebe Schwester, ich rufe dich an. Später. Ich muss sag dir etwas. L'injustice, sama waa ji. L'injustice, su ma paree dinaa la woo ñu déggoo ci kanam. Jeeg bi. Tubaarikàlla. Ich weiß schon. Léegi lii nii dañ koy dagg buñ paree naan ah dégg nga ko, kon am na numéro allemand noir. Nee na ko su ma paree dinaa la woo te dégg nga xam na l'injustice. Léegi bàyyi leen caat gay te ngeen ñëw ci man. Naa kay ma wax ci ban naar bu ndaw, Enquête impossible la film bi tudd. Yow bàyyi ma, man dama sonn, xam naa lii de metti na. L'injustice nag, tubaarikàlla, l'injustice nag nga mën mokkal maîtriser. On peut donner le wok de ça. Ay ponkali magim jëmm nga leen di fooye démb ba tey di leen liggéey loo rek. Ba pare di ñëw si commentaire yi di kokkali di wane sa bopp. Yaa mën nag sama waa ji. Ah, Aïda Tandia, maa ngi lay nuyu. Ah vraiment, qui es-tu? Te ndeysaan nag dañoo jël TikTok bi, nee nañ ndeysaan kenn du wax. Xam naa ma téegalee seen ndey. Tubaarikàlla, ngeen mel ni ay njéeréer noonu naan da ngeen di teg atuma ci TikTok bi, tey ngeen a réglé. Te ngeen jël saabu xemee njàmpe ñax te ngeen aj seen xuur yooyu jëm koo bomb diw ci karité toog. Xaw ma kan ngeen di jox atuma ci TikTok bi. Kan ngeen di jox atuma ci TikTok bi naan da ngeen di nappe. Man de faalewu ma leen, li fi nekkoon lu ko gën a xottee koo fi nekk. Waaw, rocc rek jam ku dee sa yaay juraat. Tubaarikàlla, man ñi ngeen di jox atuma man bokkuma ci de, man damaa libre de, fu ma neex laay yéeg, lu ma neex laay wax, lu ma saf, heure bu ma neex laay taal sama live. Man kan moo may yamale TikTok bi? Lan ngeen mën ku yéeg ci live bi ngeen jël taf ko saaga ko, ah ku ngeen xam. À part loolu lan ngeen mënaat? Non, dangay di tubaarikàlla lele bu mag maa ngi nii toog. Waa kay, dëkk bi ma nekk lépp a fi kii mariage yu lele c'est légalisé. Jamono ji nekk lele sax a gën tubaarikàlla. Man sax damaa war a nekk lele booy suma raak.
Yéen da ngeen a dof. Ñun Europe lañ nekk. Europe fii mariage jigéen ak jigéen c'est légal, góor ak góor c'est légal. Kaa bi lan la? Chacun sa vie. Man dama leen a mës a weddil dara. Est-ce que mës ngeen a jël dara ngeen teg ko ci table ji? Daaw ngeen fi toog naan leen caga Allemagne. Ma ne leen sama carte bi sax dama ko war a renouveler waat. Sama carte caga bi dafa périmé, dama ko war a renouveler waat. Ngeen jógati foofu naan diw tëdd na ko, ñëw na këram, léegi nekkatul bangala, léegi sa këpp këppalante. Kaa bi lan la? Assumé ba mu neex. Lu ma neex laay def, def lu ma saf, filaale sàjj, def lu ma saf. Yéen, man Allemagne laa dun seen yooyu ngeen nekk, nekkuma ci. Je vis en Europe, je suis libre, je fais ce que je veux. Qui me peut naan da ngeen di joxe argument te ngeen a dem sangu ji, jël leen njàmpe ñax ak saabu xeme ngeen sangu ji, seen poqataan yi ngeen wat ko. Bu dee da ngeen a am sikkim, ngeen jéem koo oo. Du dëgg seen diggante du tubaari kàlla kii ma ne ko ci seen diggante noyau yi, ah, ngeen bomb kook saabu xeme. Bu ngeen paree, ngeen jël seen vaseline, ngeen diw ko ci, ça vous fait du bien. Bu ngeen defu dara, ngeen dem def sport, ngeen dawi tuuti. Tànn fi nee na concombre am lay seet. Wala ngeen dawi sax, ngeen def sport, ngeen di teg ay atuma ci TikTok bi. Xaw ma kan ngeen di tegal atuma, kan naan dañuy teg ay atuma. Am naa ñu ma ruste, moo tax ñaanalu ma leen, daggalu ma leen. Kon ma daggal leen, ngeen xamante ne man ragal nekkul ci man de. Naan da ngeen di jox ay atuma noonu, ngeen war a dem sangu ji forox, seen poqataani tubaarikàlla di siit yooyu sikkim, sikkim yu mel ni mbomb, nii rasoir bic, nii lañ set Juliette, nii rien du tout. Ngeen caaf, ngeen didim, ñi xomaatle, ñii sans travail, ñii sans papier, ngeen manqué manquant kukan demoo leen liggéey, ngeen naan ay faux compte ngeen di wër. Cim crayon sur a wuu, crayon sur a wuu, crayon sur a wuu yaa. Ponkal yu toll ni yéen, wuti woo leen liggéey wala ngeen dem defe ay abdominaux di toog ci TikTok bi daal dañuy taf, yónnee ma photo yaayam ma taf ko, yónnee ma photo nga taf ko. Da ngeen maa gëj a ëcca leen, ñëw leen wëri leen photo Princesse Ndiaye wala ngeen wëri photo Barakata. Cim la honte de ça, maa bëgg a dee. À part dagg ay saaga ndey, lan ngeen mën? Lan à part toog saaga ba ñaq, bu ngeen xiifee lekk, lan ngeen mën a laan nit ñi fii? Lan à part taf nit ñi saaga, lan ngeen mën a leen? Mënaloo leen nit ñi dara. Du ngeen dóor nit ñi, du ngeen leen saaga, te nit ñi kenn dindiwul seen profil. Ah waaw waaw, propagande bi yëpp ngeen indi ci TikTok bi, ku leen faale? Kenn lijjantiwul leen. Nit ñaa ngi def lu leen saf, nit ñaa ngi filaale, nit ñaa ngi tàllaayif, nit ñaa ngi sàjj. Ñi bëgg a yéeg ñu ngi yéeg fu leen neex. Balaa ngeen a jël TikTok bii naan da ngeen fiy teg ay loi di xool nit ñi fu ñuy yéeg ak nit ñi fan la ñuy waxal. Ay loi boo koy joxe day fekk sa poste dara ne ci, yoroo leen seeni nelaw doyut. Ñenn ñi amuñu liggéey, ñenn ñi këyit sax amuñu ko. Yéen a ngi dégg fii góor Yàlla yi tubaarikàlla, 19 heures seen jabar taajal na leen seen reer, ñu reer ba suur. Bu ñu paree dem patu, daal di jàll seen néeg tëdd. Seen jabar taalal leen cuuraay, def sër bu weex, daal def ay toj xuuram, tëdd seen wet, ñu seetaan seen film 369. Yaa ngi dégg, def lu formidable. 5 heures du matin yeewu, sangu, julli, ne ko béyaa, mu ne ko naa, mu ne ko maa ngi liggéey, dem liggéey. Xale yu góor Yàlla yi dëgg, der yi kàkkoo ji, amuñu sax jotu toog ci TikTok naan dañuy laay fal jigéen ñi ak naan dañuy jàpp ay jigéen di saaga. Góor Yàlla dëgg yi, bu ñu wàccee dem nañ entraînement, wala bu ñu amul benn occupation dem nañ dawi wala ñu dem saal. Xale yu góor dañuy dem saal, waaye yéen demoo leen saal. Tubaari kàll seen biceps yooyu, xeetu biceps yu nooy mel ni keccaxu dàmba, amoo leen beauté.
Amoo leen rien du tout, ngeen ràgg mel ni ay keccax, ñaaw ngeen, tilim ngeen, yooyu sikkim yu mel ni mbomb baabeloo ngeen xomaat le yooyu caleçon yu forox, kenn du ko changé suba ba ngoon. Te tubaari kàll yéen ñëpp a xuuxaan, ku ci nekk am nga lu tolloog plus 3 kilos xuur ngeen juug caleçon yu forox te ñaq Calvin Klein yoo xam ne bu ngeen koy jënd weex la. Yenn yi ganax yi cuqati nañ ko, yenn yi tubaari kàll kaña yi cuqati nañ ko. Seen caleçon Calvin Klein yi seeba dem na, seeba dem na bu yàgg, seeba ñëpp na ndeyam parti bu yàgg, iba tam dem na, kenn xamul loolu lan la. Au lieu de Calvin Klein, Calvin, parce que seeba dem na, iba dem na. Caleçon yu forox, silettement tubaarikàlla yu xal, ngeen ñàkk bute ci ay góor, manki di saaga ay jigéen, matadi di wër ay photo suba ba ngoon, ñàkk forox tool, wuti woo leen liggéey, ni papier ni rien du tout. La honte de ça. On peut être maudit comme ça, on peut être maudit comme ça. Je vous maudis. Feu sur vous. Barachette, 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 barachetta, barachetta, barachetta. Feu, feu, feu. Barachetta, barachetta, barachetta. Feu. Merci beaucoup, Babelo. Barachetta, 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 barachetta. Feu sur vous au nom de Jésus. Alléluia. Feu. Barachetta, barachetta, barachetta. Barachetta, barachetta, barachetta. Feu. Je vous maudis. Aller-retour. Oui. Regarde-moi les sales choses comme ça. Les vieilles chouettes, les vieilles rococo, les hommes, les hommes plus laids du monde. Man wër naa de, mais góor ñu manqué nii ci sama àdduna musuma koo gis. Manqué manqué goo xam ne noonu lii kenn mësu koo gis, lii comme film Netflix. Dëgg la, comme film Netflix. Góor ñoo xamante ne tubaari kàlla jëndoo leen saak, jëndoo leen daal, doxaani woo leen. Ah, ngeen mel ni ku yor tubaari kàlla studio photo tubaa te ba pare xoolal Gibson, yow kii moom nelaw na di ba pare ndeysaan, lii comme genre studio photo. Kenn ki day wëri photo yi, su paree kenn ki ne ko yónnee naa la ko, kenn ki ne ko yónnee naa la kilisa yi, demal ca labo ba nga sotti ko. Kenn ko on peut être des travailleurs sans salaire comme ça. Non, vraiment je suis choquée. Moo tax bu di ngeen jëkkër bu ngeen koy wut, xool leen ñi ngeen di sëyal bu baax a baax, mais xool leen ñi ngeen di sëyal. Je suis choquée. Li mel ni tubaarikàlla studio bu kee wëri jee photo ya, kee photo, kee daal di jox kilisa ya, kee ne ko demal nga sotti ko en couleur, kee ne ko sotti ko noir et blanc. Lii liggéey la, liggéey bu metti sax. Abal ma lii. Lii liggéey la de, liggéey bu méttee méttee metti. Tubaarikàlla lii metti na nag, di leen dal metti na. Ah, mu ngi noonu, amoo leen joie de vivre. Ah, di ngeen di xëy di saaga, gontu di saaga ba dagg, jooy ba wadd. Ay, on peut manquer bonheur comme ça, jooy ba wadd, jooy ba ndërmeelu. Kenn mësta gis lu mel nii, lii kenn mësu koo gis. Ah, kan man mii, man ñi ñuy menacé di leen yemale, man duma ci bokk de. Man dangay taf saaga ba sonn, man duma la faale. Man ay saaga man miis naa ko, man dama ram ba wér, man ay picc safuma. Man mii man ngas naa, man tubaari kàll kërëbët naa, tubaari kàll heure yooyu fi xewoon nga xamante ne da nga ci daan diw esporoline, man heure naa. Yaa ngi dégg wokkatu boobu noonu fi xewoon nga xam ne da ngay toog, da ngay dugg ci oto yi di wokkatu lu ne. Wokkatoo naa ko, wokkatoo naa mbomb, wokkatoo naa boros, wokkatoo lu ne, ràmm ba wér, ay picc safuma. Luy loolu TikTok bi man waga naa de, waga naa, korobët naa, amoon naa sax heure ma jëndoon sporeline doon ko ci diw. Lu ne wokkatu boobu nga xamante ne boo toogee ci ay nit dalay dal, daloon na ma. Dama daan jël rob bi rek daal di ciy lal ràmm ba wér, ay picc saf ma. Man ñi ñuy menacé naan maa ngi dem jëli, man bokkuma ci de. Man lijjantiw man tubaari kàlla arbis daaw ma sol daal. Ah kay, ñu naan dañuy joxe ay atuma ak i menacé nit ñeeg nangam sangam, photo sa yaay, taf sa photo yaay, taf sa photo papa de muuf. Ma ne ko muuf en solo mbeya muuf schwein ilang lang ni waa zut lang ni waa zut ilang lang ni waa zut mbee mbee en solo ilang lang ni waa zut lëmbee lëmbee in solo in solo cim. Ba pare xam nga lu ñuy man fii, man xoolal, man xoolal, taf nañ sama yaay, taf sam papa, taf ma man mii, man samay baaraamu tànk sax taf nañ ko ci TikTok bi. Yooya tànk, tànk yu ñëpp ndeyam yu ñaaw yoo xam ne mel ni ay tànku mànkaañ, tànk yu dijj. Sama baaraamu tànk yi moom moo njëkk a reetaanlu. Man samay tànk taf nañ ko fi ak lanaan lañ tafut. Taf nañ fi samay doomu mag ak taf lu ne, ku ne lañ taf. Fi mu toll bu ngeen di tafati, kan ngeen di tafati? Kan ngeen di tafati? Man damaa xamul kan ngeen ma mën a tafal man mu def ma effet. Man loolu, man looloo nekk man sama problème. Lan ngeen ma mën a def loo xam ne rek dina ma déranger, dama ciy jooy ba wadd. Loolu da ngeen koy wax daqaar yi nii di doog a ñëw de. Man 2022 ba tey man ñu ngi may taf. Bu ma toogee sax tafuñu ma lu yàgg, dama naan lan moo tax tafuñu ma. Kon seen menace de balle yii da ngeen koy def ñu leen faale te ngeen wuti liggéey, wuti leen liggéey balaa gën a trop tard. Li nekkul wàllu góor. Ah, Nabu démb di dégg naa ci guddi gi génn na de. Bi ma yeewoo laa dagg ci ay daggam. Xol bi dagg na ba jeex, xol bi dagg na ba jeex. Tubaarikàlla, mu naa ko mu naan sa ndey dee, sa baay dee, tubaarikàlla. Waaye yow mi nga xam ne sa ndey day dund nga toroxal ko nag. Mama naa États-Unis, yow kenn nawloowu la, tubaarikàlla. Man samay parents dee nañ de, mais yow sa ndey day dund nga toroxal ko. Nigéria du États-Unis de. Xam nga dangaa nekkoon États-Unis di ubbee ko. Lan moo tax nga jékki saay nga yaru nii rek nga toog noppi, doo saaga Sonko na nga doon filaalee États-Unis? Ah, bii de moom dangaa ñëw rek calme. Nigéria nga nii tout près de, dañuy bëtt frontière bi ndànk. Côte d'Ivoire la ñuy dugg, dugg Ghana, génn Ghana. Nigéria ci Afrique de l'Ouest la bokk, te Sénégal tam ci Afrique de l'Ouest la bokk. Sa plan dafa échec. Ana papa na bos feene Botswana. Sa plan dafa échec France. May wax mu naan damay dem Afrique du Sud. Waa ji nekkul Afrique du Sud de, Botswana lay jaabante di ñëw. Waa ji wàcc si na Paris ba jéeg bi jël si ko, ñu dem seen kër 17e. Mu toog, tàngalal ko ndox, dàmpal ko tànk yi, tubaarikàlla, defal ko was bu oyof, mu naan tëdd. Akay papa naa Botswana mu nga Paris di zembare. Yow ñu ne la taal ñappal sa ndey tàllal ba Nigéria, demal nga adego, demal nga lekk jollof rice. Ay, sama xarit bi dafa bari doole, dafa dugal rek daal di publier, am fit naan ko: "Mon bébé, on se retrouve en Paris." Rek sama xarit bi génne leggings ak ay basket, daal di woo jëkkër ji ne ko: "Aliou, j'ai entendu que tu viens de Paris." Jëkkër ji ne ko: "Oui, je viens de Paris. Le gars est rentré." Njaago Sëñ Fallou, tu sais que le gars est rentré. Dama ne la, le gars bu rentré itam dellu na Botswana lay dellu. Ok, Botswana, xam naa dafa ñëw Nigéria pour jege pour dem Botswana.
Waaye Botswana mënoo faa duggee noonu, parce que Botswana comme Amérique, soo fa amul liggéey doo fa dugg, doo fa toog. Dañ naan la yan condition, il faut nit invité la fa nga war nga tubaarikàlla nga war faa mën a dugg. Foofu mënoo faa dugg ndax waa ji jabaram la ñu reconnaître foofu Botswana, yow kenn reconnaître la. Xam naa da nga ne su ma demee, il est parti chez sa femme, il est retourné chez lui. Ok, kii nee na waa ji dem na si jabaram, yu ñee ko waat na. Dans 3 jours, je vais vous mettre en garde depuis 3 jours. May wax mu naan day voodoo nit ñi. Man de sa voodoo bi lay xaar. Dangaa cultiver nag kan man ma xam yow. Xoolal ay Botswana yooyu foofu noonu ci Afrique la bokk de, mais dem fa toog fa sax yombul de. Dëkk yooyu noonu bokkul sax. Nga jommi, ma yàqal la sa lune de miel France, nga jommi naan ma maa ngi lay yóbbu ci xàmb yi, naan je vais te faire vaudou. Vaudou bi danga ma koy jox tubaari kàlla, ma boole kook ton bu mel ni jàmm, diw ko sama mburu lekk ko. Ok, sa vaudou bi nag moom mu ngi yéex. Ah, sa vaudou bi mu ngi yéex. Maa ngi ni di felaale, di sàjj, di def lu ma saf. Ok, yow moos bu fekkoon dangaa mën a vaudou, di nga vaudou sa jëkkër yi nga tëye leen. Yow déjà safle woo, lewet le nga, yaa ngi ci huitième mariage, koo am mu dem. Ñi lay takk duñ la assumer, mënoo téye góor. Yow sa sëriñ bu baaxoon xanaa waa ji kon kay yéen ñaar di ngeen daje France. Ah, sa sëriñ bu baaxoon di nga jot ci sa waa ji, am sa jëkkër te mënoo koo consommer, jéegi fatt la. Ah, kon yow ñi lay defal mënuñu de. Yow fu ne ngay dem beneeg fépp, mais sa vaudou ba kiyul de. Boo amoon vaudou dëgg, da ngay téye ñi ngay sëyal, mënoo téye kenn, koo am mu dem. Man sax sëy naa 8 ans de mariage, man def naa 8 ans de mariage. Yow nag sa sëy bu baree ba bari un mois la, 2 mois, un mois. Buñ la jàppee fasal nga ñëw ca TikTok bi naan dañ maa liggéeyoon. Boo demee doomaraam teg sa ñaari juin yaa mbaa lamas ko ba pare, xoola day tux ay maron su de, day tux maron su ba bopp bi tàng. Te ba pare des fois dañ koy livrer ba pare du ko tànn. Léegi nag ki koy livrer, li mu koy livrer mooy fort. Léegi bu ñafee ndayu ñaari maron su egg ca nëx may, bu ñëwee fii di sonal nit ñi naan am naa sama kër. Ban kër nga am? La maison de mes rêves. Yee Fidèle de Rox, sama waa ji, maa ngi lay nuyu. Ah, tubaarikàlla, sama yaay ji bu ma nee arrêté damay arrêté. Ah waaw, am nga sens, am nga sens. Tubaarikàlla, sama waa ji ñaan na ma. Waaw, ajaratu yorul dara, yorul lum lekk, buy ŋaang di dee, amul kër de. May wax muy insta naan samay boutique. Ah kay, yow boutique boo xamante ni boutique boo am ñu tëj ko. Yow damaa xamante ni koo xam ne capable loo fay location wala jànk 50 000. Ah, naan ak samay boutique, boutique de mes rêves. Yéen boutique naan kër, kër de mes rêves. Yàlla na la Yàlla may kër. Man de awma kër, man de benn ngunu ginaar laa am. Te chaque nawet bu ñëwee, des fois ginaar yi dee, des fois zeng yi naaw. Ah, Yàlla baax na. En tout cas daal, man damaa ñëw ci TikTok bi, ñëw ma fi ne am naa lii, ñëw ma fi ne am naa laa. Kuy weddi wettaliku laa di ambiance ku nekk ci boppam. Man bañ naa ko ba fii laay toog di leen wax sama bopp. Man créé wu ma benn vie, je vis ma vie comme je veux. Yow nag da nga ñëw ci TikTok bi di duul, di créer ay vie, naan samay société. Xam nga loolu noonu lan la si jublu? Kaay ma wax la technique yu bari xale jigéen ñi dañ koy def. Xam nga yenn technique la ñuy def bu ñu bëggee am ci homme, maanaam ci homme d'affaires yi, bu ñu bëggee am ci homme d'affaires yi wala ñuy bëgg a am ci boroom xaalis yi, dañuy ñëw créer ne dañoo am société et tout. Yaa ngi dégg, jënd seen benn chaise toog: je suis une femme autonome, je fais des protégés, je suis immobilier, je suis tout ça. Yooyu dañ koy wax pour bëgg boroom daraja yi am. Xam nga Botswana dëkk bu neex la. Ndaw si ne ko déedéet, mënumaa jóge Botswana parce que commencé naa fee liggéey, j'ai fait mes projets ici. La femme a refusé.
Léegi fattal nañ ko buntu Botswana ba mënu faa dem. Léegi Paris la yaakaaroon, fattaat nañ tamit buntu Paris bi. Léegi nag mu ngi Nigéria. Léegi femme bi instant bi dafa jóge woon Botswana am yum doon rek c'est femme bi léegi instant bi daa mel ni sax ñibbiwaat na, dafa mel ni demaat na ca côté waaja. Léegi nag bu toogee bu xamee ni bunt yépp tëj na, mu sampal waa ji live nag. Léegi mu sampal ko live. Paris c'est fermé longtemps. Ah kay ndeysaan. Moo tax nag ma di la wax rek ne la ma copine d'amour, amal jàmm. Man nag heure bi ngay live day fekk may nelaw, bu ma yeewoo rek laa koy gis nii. Xam nga man moom lu ci bari kenn duma envoyé, man maay seetaanal sama bopp. Man seen duul yooyu ay dañoo dagg laay fi yónnee ma. Man sama tim duñ ma yónnee loo xam ne bu ma ko gisee damay am lu ma naqari. Mësta am kii nii lu mu wax nee na waale am na dix d'or, yàlla na ko jig. Man maay toog seetaanal sama bopp, mais man damay teel a nelaw des fois parce que man TikTok bi duma teree nelaw. Su ma toogee toog a toog a toog ba sonn, su ma gëmmentoo. Soxna Aïda Diallo, ah soxna Aïda Diallo maa ngi koy nuyu tubaarikàlla cantaakun bi. Non man damay nelaw, man damay tëdd nelaw. Man TikTok bii duma teree nelaw. Su ma gëmmentoo damay fay sama téléphone tege ko ne dem tëdd nelaw. Mais man maay seetaanal sama bopp, man kenn duma dagg. Mais su fekkee live bi damaa rëcc, xanaa ma gis ay dagg-dagg. Mais nag di concentré wu ci ay TikTok du ma nelaw wala mu yàqal ma sama liggéeyu kër, jamais de la vie. Xam nga am na ñoo xam ne tey dañuy rëy a wax naan maa ko seetaan, dañ naan dañoo dagg yónnee ma. Xam nga loolu tamit déjà nit bu la bëggee du xool lu lay naqari mu di la ko yónnee. Man sama tim man duñ dagg ay vidéo di ma ko yónnee parce que duñ bëgg may histoire, duñ bëgg may coow. Kon man maa ci yemale sama bopp. Princesse Ndiaye waa xësaa namm naa la de. Ah sama tim bi ay nitu personnalité lañ, ay nitu valeur lañ. Ñoom duñ ma xëcc si ay histoire, bëgguñu sax may kii. Xanaa gisoo julaa des fois day def demande yéeg si kaw, day bañ ma dégaame. Yee barito wa ngi noonu sama xarit bi. Yéen dama leen a fàtte wax ne leen yow juboo naa ak barito, juboo naa Sidi Diop, moom moo ñu juboole sama waa ji. Tubaari kàlla fidelu Sidi Diop, bëgg Sidi Diop. Waaye Sidi temps yi nag mu ngi dëbb dëkk bi de. Tubaari kàlla sama waa ji, sa son bu bees bi neex. Billaahi Sidi Diop sama xarit la de, sama xarit la, dama bëgg de. Moom laa nijaayale Luka, moom moo ma jubooleeg barito. Barito juboo nañ, sama xarit la léegi. Waaw waaw barito sama waa ji, loo bëgg a dégg sama xarit bi. Ay doomu ndey Sidi Diop fidèle. Léegi bëgg rox crime la. Léegi nee nañ ku seetaani te dinañ nangam tan sa ndey. Kaay leen ngeen téye bëtu nit ñi. Maa ngi ci 3700 te damay naan café. Cëm sama waa jaa ngi noonu, ajaratu Ndeela Faal Faal Malick Fatim Faal Tinco Yaasin Yaasin Jenn la man saas ma coro fay saas baag danay Amari Ngoone Sabel, sëtu Yelli Manel bi, sëtu Omar Bayo bi. Sama waa ji loo bëgg a dégg. Faal Malick Fatim, yàlla na yàlla guddal sa fan, borom 33 maam yi, loo bëgg a dégg. Nga baax gën riis bari valeur. Maam sa maam mu dee manto buur lañ ko suulaale, borom 33 maam yi. Waaw waaw tubaarikàlla ajaratu ndeera nag nga téye bës bi temps yi. Ah yaa ngi yëngal ba mu yëngu, toog sa ruq, nit ku baax bari valeur, surtout Omar Bayo bi, surtout Yelli Manel bi. Dëgg la. Ah waaw kii da xam ngeen ne dawul saala yaay ndeer. Bu dee ku maye fleur ngeen taf ko. Ay ku maye kër ngeen taf ko. Yow dangaa riis gën fidèle darox. Ah fii damaa xamante ne kat fii ku nekk am nga droit, ku la neex bëgg la. May wax ñu naan da ngeen di laaj ay justification. Ñi bëgg rox dañoo bëgg rox te dawuñ ci dara. Waaw waaw, tu es toujours fidèle Fall Malick Fatim sama waa ji.
Tubaarikàlla, gor nga. Waaw, ñun Fall lañ sant. Yéli ma ne lay suñu maam, Amari Ngoone Sabe lay suñu maam. Dëgg la. Lan la ci waay mën lenn? Ah, mu ngi noonu de. Kooku de romb naa ko mu naan dinañ nangam tàndayam ba deux personnes dootuñu ko seetaane te ma ne ko moyen kii moom mer na. Kii kan la moom ci borode yi? Yaayu zaal ma ne leen kii kan la moom ci bërëde yi? Bërëde ba mer na jooy ba dagg. Oui, lan la ci waay mën? Rien du tout. Lan? Ah kay, naan ndox, naan ndox mu sedd te tëdd nelaw sans rox. Man da ngeen maa mën a génne man ci TikTok bi, man may neexal TikTok bi di ambiance, ay nitu valeur di ma seetaan, ay nitu personnalité. Tataana fi da nee na moom ay concombre am lay seet. Kii nee na tey dama màndi. Lalal mondial, lalal mondial nee na tey dama màndi. Yow lalal màndi woo, dangaa tëdd di noppaliku rek, ñu jox la say garab nga naan, tëdd di noppaliku. Kuy màndi du toog naan di ko wax naan maa ngi màndi. Alaaji Moodu Mboolu, yow nitu valeur nga, génnal ci yooyu. Roxu, lu tax soo taalee ñëpp fay? Kan man mii? Ah, man de ku fay ak ku fayut yaa xam. Man dama taal sama live di ambiance, saagaw ma, xuloo ma, xeexu ma. Sama live daal laa taal, yeetal samay doom ba ñu nelaw, ma taal sama live di kaf, di ree, di waxtaan ak samay abonné. Ndax fii nag ku nekk nag am nga nag say abonné. TikTok bi dama ne maintenant tu ne critiques, tu veux être ami avec tout le monde. Kii nee na maintenant tu ne critiques pas, tu peux mettre ami avec. Waa noonu la, comme marqué naa sama empreinte ba ñu xam ma, man mënatumaa tëggati dara fii ci TikTok bi loo xamante ne tëggatuma ko fi woon. Lan la ci waaye mën dalaa metti, ma chérie, nar ngaa jooy ba dagg. Man sama location bi man maa koy fay. Man ñi ngeen di jox atuma day fekk ngeen yoral leen seen kër. Man TikTok bi amul ku fi taxaw di ma jox atuma. Man awma chef, je vis ma vie, je parle ce que je veux, lu ma neex laay def. Ok, man je suis une grande dame avec G majuscule, je suis Frau Fall Gruske, du ma n'importe qui. Wala yow déggoo ma, du ma n'importe qui. Je vis ici en Allemagne, le pays première puissance européenne, première puissance, number uno, number one. Du ma n'importe qui. Les gens qui parlent avec moi, fait le ñok ñok là, c'est de la jalousie. Yow boo gisee nii rek ni ñu defee coalisation rek sap, xam nga ne c'est de la jalousie. Ok, waaw, xam nga nit moom bu la jaaxalee da ngay wut. Te man dama jàpp ay nit di limbaar di noq rek, jàpp naan leen virij varaj vuruj varaj virij varaj virij. APR parti garab gi, Cheikh Tidiane Gaajo tubaarikàlla, Landing Savané, parti Djibo Leyti Ka, vuruj varaj vuruj varaj vuruj, ba ñoom ñëpp ñu mobiliser woo doon benn parti. Parti yu bari la woon de, parti 1 APR, RDC garab gi, Djibo Leyti Ka, Landing Savané, ku nekk ak sa parti la woon. Ma jàpp leen di leen noq par benn, di leen noq, di leen chifaay, di leen chifaay, di leen chifaay, di leen chifaay, ba ñoom ñëpp ñu mobiliser wu àndandoo doon benn. Pour kan? Ci benn nit. Kon xam ngeen ne maa mën, man maa ëpp doole, man maay gaynde TikTok bi. Loolu la Yàlla dogal. Ah kay, léegi nag boo noqee ay nit ba pare, dangay toog noppaliku, def lu relax. Da ngeen maa gisati ma nekkati ci TikTok bi di yuuxu. Xam nga bu njëkk dama doon yuuxu di teppi rek. Kañ ngeen gëj a dégg sama baat jóg ci kaw? Sama baat jógatul. La ma doon géem géem naa ko. Sama baat mënatul a jóg. Le peuple est content. Ah waaw waaw, ah dëgg la de. Ba pare wër nag, xoolal, ba pare dama leen noq, ba pare ñu mobiliser wu, ba pare wër nag, xoolal, xoolal, di recruter nit ñi. Ba pare ñu wër nag di recruter nit ñi.
Di recruter nii naan la ñëwal ci ñun, kaay ñëwal ci ñun. Ah, est-ce que jarati na may nekk fii nii di yuuxu? Dootuma yuuxu. Rox si TikTok mel ni seen baay moo ko moom. Ah, moom moo ma jaaxal di. Ah, TikTok bi daal mooy loolu. Yaa mën, yaa ëpp doole. Non, dafa leer loolu, kenn waxatu ko. Te nag ñu bari ndeysaan ñu ngi bëgg ma di leen mentionner, mais nag vraiment duma n'importe qui. Am na picc yu sew yoo xam ne buñ doon wax fii ba suba duma leen mentionner, jamais de la vie. Am na ñoo xam boobu ba tey ñu ngi xaar dégg seen tur fii nii ci kër gi, mais boobu visibilité duma ko maye. Ngay wax jooy ba dagg, saaga ba dagg, waaye kenn du la mentionner, doo dégg sa tur. Yàlla tere ci àdduna, jamais jamais. Bàyyi naa loolu, dootuma mayeeti buzz pour mentionner la nii rek nga naan mentionné. Fi mu toll nii koo ci mentionné woon day fitaxu, day tàllaay fam nag, kontaan nag ba dagg. Ah, tudd na ma, tudd na sama tur, tudd na ma. Yéen ñëpp yéen a ngi rêvé ma tudd leen, mais xaar leen rek, pas le moment. Ñu ngi julli. Non, man moom mënuma julli parce que setuma. Non, setuma. Coalisation ànd Sotrox. Man de loolu dama ko bëgg parce que loolu man moom damay apporter tout le temps, vraiment. C'est de l'heure de prière. Waa kon xaaral ma coupé, ma bàyyi leen ngeen dem julli ji. Non, man mënuma julli, dama dem Casamance. Tout comme tu dis, tout comme une vraie allemande. Chérie, man allemande. Ah, damay wax lépp kon loolu noonu kenn du ko wax. Ah, lu ma ci xam. Ah bon, non non. Ah, wax dëgg Yàlla ak yonent bi, damaa gis mbaax. Jigéen kay boo gisee mbaax dangay sant Yàlla. Pourtant mën ngaa julli. Ah, loolu noonu fu mu am sobe ak julli? Yow mi arrêté wala yow da nga foog ne man yéefar la? Sobe ak julli loolu noonu dafa mën a nekk. Wala yow da nga foog ne man jànguma? Ah, yow arrêté, mën naa julli. Lii de c'est la première fois ma dégg ko sama àdduna. Man julli bi des fois rek bu ma nekkee ci ay xat-xat damay julli, mais après su passé dama koy fàtte. Fan yee de moom maa ngi doon julli, fan yee moom tegale woon naa, waaye diggante bërkaati démb ak semaine bee passé ma ko xaw a buru jaale noonu, xaw koo sërëxalaale. Waaye semaine yee ci ginnaaw maa ngi doon julli chaque jour. Temps yëf yi di doog a ñëw noonu rek, problème yi di doog a billaay saytaane may mën, damay bëgg a continuer yëf yi, waaye xaw ma sax lan la, xaw ma la ban saytaane may dugg rek may fàtte. Waaye incha Allah bu ma setee nii bii paa dootuma ci kaf, dootuma ci ree, dootuma ci kaf, dootuma ci ree, incha Allahu rabbi. Yàlla baax na, maa ngi xeex ak saytaane rek mu bàyyi ma. Dëgg la billaay. Xam nga tam live bi tam du yéeg ma toog fii di duulaale naan alma basangeeg wala toog di muuru, parce que TikTok bi fii am na ñoo xam ne dañuy bàyyi ba caméra yi tàkk, barki Seydina Muhammad, ñu muuru toog ci basang te julliwuñu. Man nag jot boobu aw ma ko, may wax dëgg rek te Yàlla tax. Naa jomb naa fii di fen, di toog ci live bi di wax yoo xam ne man dunduma ko. Waa bu ngeen ma mënee ñaanal daal, ñaanal leen ma may matal juróomi waxtu yi. Des fois nag day am temps yoo xam ne dama koy enchaîner, mais wala des fois ma def ñaari ñett yi duma ko eggale, wala ma def ñetti ñaari duma ko eggale. Waaw, wala ma tegle semaine Yàlla di ko defal normal, après yeneen jours yi mu ngi noonu. Waaw, bu ngeen ma ci mën a ñaanal, ngeen ñaanal ma ci te bu leen ma xas. Jeex na tàq. Ah waaw, mu ngi noonu. Amin, loolu de laa bëgg a dégg. Yàlla nga ci sax jeejee.
Maa ngi lay nuyu de. Maa xam ne caméra bi tàkk rek ngay yëngal baaraam yi nii. Man de gis naa ko ci TikTok bi, am ku taal caméra am di yëngal baaraam bi, di xëcc kurus gi. Ma ne Yàlla baax na, TikTok bi. TikTok bi lépp a fi am fii. TikTok bi, Yàlla baax na. TikTok bi de, barki Serigne Touba Mbacké, ay nit a ngi lal basang di toog nii te waxuñu dara. Ah yee, balaag namm naa la sama frère. Ah, damaa jommi di man balaa maa jékki saay. C'est que xam nga lan mooy problème Sénégal? Ngëm-ngëmu Sénégal moom moo xolal, moom moo xaw a agressif. Yaa ngi dégg, duñ la jéem a naxtaan pour jéem a fexe nga ñëw, mais dañ lay critiquer. Même ba ci seen waaraate yi sax, am na ku doon waaraate naan ëllëg boo deewee jaam jaana na ma Yàlla dalay lakk, ñu boole laak safara si. Xam nga ne yow it, man waaraatekat boobu bu commencé woon naan jaam jaanama rek dama koy romb. Yaa ngi dégg, diine gi da ngay naxante, waaye ñoom duñu naxante, dañ lay tiital. Nit da ngay naxanteeg moom ne ko ah, Yàlla baax na, def nga tey nii suba, mais duñu naxanteeg yow, dañ lay tiital, dañ naan la ëllëg Yàlla dina la rey, Yàlla dina la jël safara si, dinañ la bërëng, dinañ la def lii, dinañ la def laa. Ah, mu ngi noonu. Xanaa xamoo Sénégal duñu déglu caga, duñu déglu sàcc, duñu déglu agresseur, te pourtant nag xoolal ci société bi la ñu bokk de. Chaque jour ma wax leen ko, nee naa leen ki gàddu saagam dem di cagatu ji, kooku am na cause bi tax mu dem di cagatu ji. Kii wër di sàcc am na cause bi tax muy wër di sàcc. Ki toog di naan daawul naan sàngara, am na lu ko poussé ba tax muy naan sàngara. Du ngeen jéem a chercher, ngeen jéem a xam loolu. Mais yéen ku commencé nii rek kuy naan da ngeen koy sànni ne kii dafa bon, xoolal kii nankatu sàngara bi. Des fois sax ngeen yuuxoo ko, wuu, xoolal kii dafa màndi, wuy yaay mu ngi daanu ci. C'est pas comme ça la vie. Nit kuy toog di naan, jéema la waxtaan ak moom, xam ci yenn souci moo ko dugal ci loolu. Mën na nekk déception, mën na nekk problème, mën na nekk ku am problème mu àdduna, koo xam ne lu ndaw rek mën na koo tàqaleeg moom. Mais yéen cherché woo leen loolu. Pourtant nit mu ngi dem di cagatu de, te xamoo leen yan condition moo tax muy dem cagatu. Pourtant fii ñu bari ñu ngi cagatu te seen yaay yee tax ñuy cagatu de, te neexut a wax. Parce que tey boo nekkee xale nga am 20 ans, sa yaay teg la charge yoo xam ne amoo ko, bëgg laa fayloo courant, jëndloo la gaz, fayloo la ndox. Kon kooku kay moom moo cagatuloo doomam. Su ko amul kay mu ngi dem di cagatu di ko indi. Peut-être yaayam mën na bañ a xam nan lay def ba am ko. Waa peut-être kooku boo toogee moom waxtaan ak moom dina ne la ah, lii may def de gënalu ma. Te ñoom ñëpp koo si toogal day commencé jooy. Mandikat moo gën a gaaw a jooy salaan. Mandikat boo toogee ak moom 2 minutes mu jooy, mu leer la ne kii am na ay problème. Waa dëgg dëgg la. Billaay faal, billaay faal, njaga yaaram, kenn waru juger kenn. Billaahi billaay. Waaw, léegi tey xoolal ma ki gàddu saagam di dem, kooku tey am na kii yoo xam ne dañ ko koo teg ba tax muy def loolu. Sénégal da ngay gis koo xam sax dafay dépressif, koo xam ne day am problème nii rek, xaw a am dépression. Sénégal ngay gis benn dof bu bees nii, te kooku noonu doful de. Xam nga dafa am problème yoo xam ne boo ko amee mën nga am dépression. Loo xam ne lu ndaw buñ la ko defee rek mën nañoo waxtaan ak yow nga dellu si waat ci société bi. Mais 6 mois laa la may mu xolal mu gën a tilim, parce que dañ lay ràngati wala ñu naan la ay raba ko jàpp, ay raba ko jàpp, jàpp nit ki di ko jox ay reen, di ko di xamb. Am na feebar yoo xam ne du feebaru reen, feebaru toog waxtaan la, waxtaan waxtaan. Dangay waxtaan ak nit ki rek mu dellu si waat. Comme fii des fois nga xaw a am dépression, nga dem toog ak xaw ma nuñ koy waxee, sociologue la, xaw ma nañ koy waxee ci français, ñooñu noonu di waxtaan ak yow pour nga dellu si. Nuñ tudd? Sociologue, sociologue la, xaw ma tuddul noonu, xaw ma nu mu tudd, physiologue. Waaw, Wa mais Sénégal lu am ñu ne raba ko jàpp. Nit ku toog absenté ñu ne kii la. Da ngay gis sax koo xam ne dafa grippe, ñu naan daa am saytaane ko jàpp ak dafa jommi. Te xoolal, grippe bi bu la jàppee da ngay déliré. Gis nga grippe bi bu la jàppee dëgg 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 dëgg. Man sama doom yi bu ñu amee grippe dañuy toog di xoolal, dañuy tëdd ba guddi di nelaw, jékki saay di waxtu. Grippe bi bu la jàppee dëgg, billaay sama yaay ji tànn na fi. Mais Sénégal da ngay gis ku grippe, saa nga dem hôpital ñu jox la ay garab ngay naan ay reen, ñu naan saytaane ko jàpp, di la taalal ay cuuraay saytaane, di la jox ay reen muy dagg sa butit yi. Ah, ñuy jël ay garabu niim di ko baxal di ci tifli, yaa ngi dégg, di ci tifli, di ci def ay affaire, ñu naan saytaane ko jàpp ak jël cuuraay naan dañ lay taaral cuuraay saytaane. Léegi yow boo amee asma nag, ñu bari ñu ngi amee asma, ñu jël la naan la sëgg ceeg nooyi ceeg bul siggeeg. Non, vraiment, ça là c'est dinguerie, wesh, c'est dinguerie, dinguerie. Yow da ngay gis koo xam ne dafa am grippe, ñu di ko taaral ay cuuraay saytaane naan ko suurul. Kooku bu amee asma nag, wala mu amee kii lunge, mën naa amee lunge, kenn xamul, mën naa am ay problème mu poumon. Mais dëgg la, mais yooyu yëpp boo nekkee Sénégal doo ko xam, après ngay comprendre. Ñun ñëpp, ñun ñëpp ci lañ jaar, ñun ñëpp ci lañ jaar. Moo tax tukki, tukki lu baax la. Gis nga tukki, même soo fa jëlewul ay milliards, dina la jox yenn kii. Non, dëgg la, tukki baax na de. Tukki dafay defar nit, expérience moom lañ koy waxee. Man des fois ma toog xalaat ay conneries yoo xamante ne ñun bi ñu nekkee xale wala genre truc yooyu, danga naan non, vraiment ça là, est-ce que lii nii sax am na? Xanaa xamoo ñu bari ñu ngi dee, reen yi ñoom ñoo leen di rey, parce que reen yi day am suuf te reen du rees. Kenn newu leen bàyyi reen, mais reen yoo xam ne xamoo leen fuñ ko jambe. Ku nekk sa butit am na lu mu àndal. Boo feebaree demal hôpital, demal hôpital. Boo demee hôpital ñu xool li la dal, bindal la ay garab nga naan. Boo ci mënee defaale tam say muslaay, waaye nga jël reen yoo xam ne xamoo fuñ ko jambee ngay naan. Dëgg la, xanaa xamoo insuffisance rénale bi lan moo tax mu bari Sénégal? Reen yi la de, reen yi ñuy xooj di ko naan mooy joxe insuffisance rénale, parce que du rees, suuf si du rees, ay suuf la ci sa butit yi lay takk. Moo tax def leen très attention. Ba pare sëriñ yoo xam ne xamoo lu ñuy baxal ay garabu niim di ci tifli, di la ko jox nga di ko naan, diwoo is ok, sangoo waa, waaye loo xam dañ koo jàmb naan la naan ko, man duma ko def. Dëgg la, dëgg la. Ak jalis bi ak téye saw, téye saw moom ci ay nit la rek, mooy man mi waaw, mais saw moom day am ñu koy mën a téye. Waaw waaw, Fall Njaga yaaram sama waa ji, gudd fan ak wér rek. Waaw, kan mu ngi noonu. Ma ne ko Fall Njaga yaaram, yàlla na sa jàmm yàgg. Hépatite B surtout, sondage de comprendre sax te aussi manque de ndox moom, man ndox man su ma ko manqué sama bopp bi lay jàpp muy metti. Man sama bopp bi lay jàpp muy méttee méttee métti ba nga xam ne moo tax ndox moom su manqué sa yaram moom mooy def ay bopp yu metti. Boo naan ndox mu bari nii méttitu bopp la lay def, dalay def mettitu bopp. Li ngeen war a bàyyi is exactement, il faut boire beaucoup de l'eau. C'est très important, ba 2 litres, ak les reins aussi. Ah bon, deela nee na ak rein yi. Rox cancer bi léegi aussi bari na. Wuu, cancer bi bari na. Man mi am naa sama benn collègue boo xam ne dañ koo war a wax sax ne daa war a, yàlla na ma yàlla baal, dafa war a faatu fii ak une semaine. Moom cancer bi da koo am bi, dañ koo yéex a kii, dañ koo yéex a détecté. Millaay, moom daal yaram bi la jàpp di neewi.
Yee Bamba électro sama waa ji, ah Bamba, kontaan naa de. Xale yi nee na rëkkal nga leen ay micro-ondes. Bamba sama waa ji, dinaa ñëw ci yow de, may ma tuuti rek. Moom daal dafa jékki saa yaram bi di neewi, côté bii bu neewee kanam gi neewi. Xaw ma nag loolu canceru lan la. Neewi la doon def, def ay putantaan di neewi. Bu côté bii neewee, bu reesee côté bii jël. Xaw ma nag, xaw ma cancer de la peau la, xaw ma cancer lu mu doon. Billaay billaay, ndee la fi mu toll nii dañ ne dans une semaine mooy loolu. Te xale bu ndaw la ndeysaan. C'est triste de, billaay. Te ba pare mën naa nekk ci yow te doo ko xam de. Mën naa nekk ci yow te doo ko xam. Moo tax gis nga des fois même dee leen dem seen kanam nii, dem leen ngeen def, ngeen xool ndax am na cancer. Xaw ma nan kitalool, xaw ma nu mu tudd. Cancer bi am si kanamu jigéen, am na buy am si weeni, am na buy am fépp. Surtout waaw, man xam nga man lan mooy sama problème? Colon, merci beaucoup, noonu la tudd. Xaw ma nu mu tudd, col. Xaw ma noo mën a nekkee fii nga am sa carte, carte boo xam ne gratuite la. Yow da ngay liggéey, ñu la koy dagg te doo ko yëg, te mënoo dem. Des fois ni da ngay dem hôpital nga scanner sa yaram bi yëpp, ñu xool sa bopp, parce que tumeur bi tam bari na de, tumeur bi bari na. Ñu xool sa bopp, xool sa yaram, xool sa lépp, parce que boo yoree njaboot il faut ngay xool sa wér gi yaram. Ah, man duma bàyyi virgule, lépp ngay dem xool. At bi am nga deux fois nga raxas say bëñ, dem deux fois. Man juin bii laay dem, ma demee raxas samay bëñ deux fois gratuite. Nga raxas say bëñ, am nga droit bi. Xaw ma nag feneen dëkk, ñun fii Allemagne, dem xool sa bopp. Jeejee namm naa la sama waaji. Xool sa bopp, nga dem ci sa Frauenarzt, ñu xool sa kanam, nga dem def say test ndax am nga cancer. Après dañ la yónnee lettre, nga yónnee lettre ne la lépp mu ngi noonu, nice, nga nekk ci sa jàmm. Même fii USA, ah mu ngi noonu de. Man de, man moom, man duma maye virgule. Man de boobu buy metti sax ma dem. Mooy de tra waa ñun fii deux fois ci at bi, chaque 6 mois nga dem yóbbu say doom, xool say bëñ, contrôler, raxas ba mu set. Incha Allah boo defee juin, chaque année tu recevoir des rappels. Waa ñun nag fii Allemagne kenn du la ko rappelé wul. Yow soo ko rappelé wul sa bopp, ñoom ndee la fii nii, soo ko rappelé wul yow sa bopp nga dem, ñoom dañ la koy kii, du ñoom ñoo la koy rappelé. Yow kay yow yaay demal sa bopp, waaye boo toogee ñoom duñ la woo, duñ la ne la kaay, war nga koo def. Sénégal de lu la dal ngay dégg après les règles, loo si gis dem hôpital. Déggoo li ma la wax, nee naa la dangay dem ñu kiyal la sa yaram, nga dugg ñu xoolal la sa yaram bi yëpp. Bu fekkee pour affaire xool deret la, Betriebsarzt, bu fekkee sa liggéeyukaay comme ñun fi ñuy liggéey, chaque mois de septembre day am Betriebsarzt bi, moom mooy ñëw, ñun ñëpp mu jël suñu deret. Bu jëlee sa deret dem, après 2 semaines ñu yónnee la lettre. Bilan, merci beaucoup Fat Sow, bilan général bi. Waa da ngay def sa bilan général. Léegi Betriebsarzt moom mooy jël deret xool. Ban liggéey ngay def? Man santé laay def, man maa ngi ci santé bi, ci wàllu santé laay liggéey de. Waaye médicament tam kii yu baaxul de, médicament yu bari baaxul de, médicament yu bari baaxul. Man moom duma naan garab, wax dëgg Yàlla. Su ma naanee ibuprofène bopp buy metti, te bu ma koy naan sax damay dem ba amatuma pexe, ma xam ni seddul ma naan. Xam naa li tax ay garab duma ko laal, duma ko jege, xanaa su ma demee ba dernier moment. Parce que fii ma wax leen pharmacien yi nga xamante ne ñoom ñoo leen di jox garab yi, Ñoom garab bi ñu leen di jox noonu, bi nga xam ne moom moo leen ëpp ci lañ leen di fay, moom lañ lay proposer, parce que ñiy defar garab yi da ciy am seen garab yoo xam ne dañ koy bëgg a jaay. Xanaa gisoo des fois boo demee sa docteur wala dara rek, day am boo xam ne moom lay choisir pour tout le temps, moom la lay bindal tout le temps, moom la lay bindal, parce que boobu noonu ci lay gën a am xaalis. Xamal ne dañ koy fay ci garab boobu pour bëgg mu koy jox patience yi. Problème bi loolu la. Ah, mais yéen da ngeen a wóolu médecin yi ba mu ëpp à 100%. Man moom dinaa def ay bilan, mais man wóoluma leen à 100% pour ñu may jox ay garab tout le temps may naan, parce que dalay leen ne garab yi loo ci commencé rek, après da nga ciy chronique, dootoo ko bàyyi, da nga koy jënd. Bu fekkee garabu nelaw la, boo demee ba mu yàgg boo ko jëlatul doo nelaw. Loolu mooy c'est forcé. Garab bi kon yéen ñaar dee moom moo leen di tàqale. Maanaam exemple, da ngay dem ba da nga ciy chronique. Waaw, mu ngi noonu. Moo tax bu ngeen ko mënee moytu, ngeen moytu ko. Médicament yu bari baaxul, mais am na ñoo xam foo leen fekk mbuusu garab la ñuy yor, dañuy naan ay garab rek, naan garab rek. Man ibuprofène moom laa xam ne duma ko manqué. Dimanche bi passé aw ma ko woon, sama bopp bi di metti, di rëng-rëngi. Garabu tension. Mais c'est que yéen a war a dimbali seen bopp, dimbali sa bopp. Xam nga tey ji mënoo jël tubaarikàlla potu tamaate bu ndaw nga togg ko ci kilo ceeb, liitaru dawlin nga toggee ko kilo ceeb. Nañ waxante dëgg. Ki masi bi ñëw, ajaa bi ñëw, ingrédients yi ñëw, guddi gi jot nga defar sa dibi yàpp, soo paree nga naan meew teg ci. Est-ce que yaa ngi dégg? Jaxase lekk yooyu ba pare nga ne nag mën nga am wér. Loolu noonu c'est impossible, c'est impossible. Loolu mënta nekk. Da ngeen di xool ni ngeen di lekk, wàññi dëwlin, wàññi tamaate, wàññi ceeb, di lekk salade, fruit lu bari, di naan ndox mu bari, te bàyyi boisson gazeuse yi, te bàyyi jus yu ananas yeeg jus wu kii yi nga xamante ne suukar kese la. Loolu baaxul, suukar su bari dëgg la de. Tension, ça dépend juste ci nourriture bi, mais aussi le stress. Sénégal de moom am fa wér moom dina jafe, parce que dëkk la boo xam ne te yéen da ngeen a bëgg ceeb, te xamoo leen ne ceeb bi dafay indi jabet. Ah, Sénégal ban kër ngay gis rarement ni heure añ jot mu defar salade, ah, defar ay légumes, defar pomme de terre, teg yàpp bu yem, wala mu defar suppu légume wala dara njëkke ko. Mais kër yëpp ceeb rek. Ceeb bi kay moom day tege nga dànq ba dawlin ji siit, tamaate ji bari, maccaat bi. Bu ngeen ko deful du ngeen kontaan. Loolu nag mënta ànd ak wér. Kan dofu Dubaay bi? Waa man maa ko génne fan yëpp gisuma ko. Man noonu laa leen di def. Su ma leen gisul dama leen di woo. Démb nabu dama koo woo mu ñëw. Moom sànq xam naa dafa dégg turam. Koo ci woo mu dem taalal taal. Loolu laa bëggoon. Fan yëpp gisuma ko. Fan yi dafa nekkoon ci boppam. Na génn ñëw taal. Loolu laa ci jublu di. Ndax dëgg Yàlla fan yëpp gisuma ko. Man su ma leen nammee dama leen di rappel, dañuy ñëw. Bu ñëwee nag fanaanee saaga ba dagg. Duulkatu Dubaay boobu man mën na maa wax lu ma metti. Ñoo xam ne dañuy toog naan jëlal photo bi, moom mooy point faible bi, jëlal photo yi ci moo ma jommi di maa jommi. Maa ko woo mu ñëw. Añu nday, añu nday fan yëpp dafa mel ni ku xaw a daw gém bi, te waroo daw gém bi. Yow yaay chef de gang. Démb nabu xoolal nabu démb dama ko bippe rek mu génn ci guddi gi. Koo ci woo day génn ci saasi. Waaw, démb xam nga nabu heure bi laa ko bippe. Guddi gi nelawul ba bët set. Bi ma yeewoo laa gis daggam yi. Man maa tax mu dem shopping. Waa man maa tax mu dem shopping. Eh, shoppingul de, day duul de. Farbee doon shopping. Ñum su maa ngi lay nuyu. Farbee doon shopping parce que yére yooyu noonu ñu lem teg ko ci kaw ay yére góor la. Shoppingul de. Ma gis ko muy wane noonu 2 dirham xaw ma 3 dirham. Yorul lu mu lekk. Farbee bëgg lu baax, civilisé, ivoirien la. Kooku doon jënd ay yéreem parce que tuba yooyu ñu lem teg ko ci kaw ay tuba yu góor la. Jëndul de, yorul, amul fu mu dëkk. Waajee ko héberger. Bu waaji di dem mu àndaale ci. Bu waaji moom daal ay yëfu waaji lay jël di ko publicité. Waaw, duulkatu Dubaay bu yorul lum lekk buy ŋaang di dee.
Yorul dara de, shoppingul de, parce que man maa ko xas, maa ne ko mosoo leen koo gis mu yor chariot. Mu ngi noonu, mu yor chariot xaw a génn. Waa ji moo dugg Zara jënd ay yéreem. Waaw, Awus amul yére bu ko jot Zara. Awus xam nga ci yenn kii lay dem, moo nekk butigu big size yi. Moom ci big, moom foofu lay gise tubayam. Mais Zara xale bi munu fee gise tubayam, munu faa gise oom. Xanaa gisoo oo wiccax yu muy sol yooyu fii Allemagne ci bitigu big size yi la. Mooy ñi nga xam ne ay 52 triple XL, wala bi nga xam ne day am ñeenti L yi, L L L, kii bi XXXL. Waaw, moom sax solul XXL, triple XL moo nekk big size yi. Bu fekkee ay dàll nii, xoola dàll bu ko jot nag musu koo am, ay 59 pointure. Robe bu ko jot amul Zara, 130 kilos Zara amul robam. Luy loolu, génn leen ci li ngeen nekk. Xale bi laa wax, bu duggee Zara ban kii lay jënd, M wala L? Triple XL foofu noonu ci big size si la am, ci big size si la am. Dama ko yërëm. Waa ji, xale bu góor bi moom moo shopping. Bi mu shoppingee ba pare, lem ay tubayam teg ci kaw. Ndeysaan, mu gaaw rek sàcc filmer, daa di génn catu xaalis bi. Xanaa gisoo ni mu doon filmer noonu? Xanaa xamoo loo moom nii boo koy filmer, filmer bi day yàgg, mais xoola daa sàcc filmer rek dawale. Waa, te boo xoolee am na ku nekkoon ci ginnaaw di fay, dafa mel ni sa yére yi ki newoon ci ginnaaw moo ko jënd, lem ko noonu pour fay ko, mu profité gaaw filmer rek daa di def nii rek daa di tourné waat, parce que duulkat la, jëndut. Temps yi kay nag tubaarikàlla nag, sama nag vogglu yi nii may def di ànd ak xale yi di shopping nii, yee mu ngi def effet. Surtout ma sama vogglu bu mujj bii nga xam ne damaa njaab tubaarikàlla, ànd ak Luka cekkati dugg ci centre commercial yi jënd samay yëf. Looloo ko rey, moo tax xol ba dagg ba jeex. Waa ji di dem di shopping rek ñu ànd, parce que tuba yi ñu lem noonu teg ko ci kaw ay tuba yu góor la. Bërëng day mama naa 130 kilos. Man de xam naa ne tubaarikàlla far wi de xam naa ne bu ko ajee rek kàpp yi te ndey njaay bi noonu la ruqee. Xam naa ne kàpp yi rek nga war koo aj, nga war koo aj ba war a jël tubaarikàlla sa coton ba nettoyé. Imaginer guddi rek waa ji aj ko ba jël coton ak citayal commencé nettoyer. Boobu liggéey bu bari yooyu ruq. Mama Jaata, mama Jaata awu 130 kilos la añu ndey. Man de góor gi ko war a tiim rek war koo aj rek guddi gi nii kàpp gi mu ngi noonu. Ba pare kii kan moo ko yóbbu piscine nag di ko place? Kan moo mën a yanu nii 130 kilos nii nga naan yaa ngi koy place nii ci ndox mi? Damay xalaat nga ànd ak moom diig, damay xalaat nga ànd ak moom diig ci suuf. Xale bee mel ni añu ndey daay dax. Xanaa xamoo dafa dem ba xolal buy dox nii, barki Seydina Muhammad, comme lëx-lëx mënul dox bu baax. Yëfi daa wàcc ci tànk yi comme ku xorom. Waaw, xam nga ne pàncaam bërki démb bii mu sol, pàncaam bii mu sol bërki démb, tubaari kàlla kokseer kokseer nga xam ne ba may jànq laa ko gëj a gis. Pàncaam bii, pàncaam baa nga ko sol, biir baa nga tegale mel ni ay vague. Xale bi pàncaam gii, pàncaam bi mu aj ko ba ci kaw, boole kook ooyu maa wiccaxu loxo ya de boole kook létt yoo lëlee, te nee na moom mooy toog di xas nit ñi. Ma di la wax ne la munoo solo, amoo matériel, yoroo dara, ay wax rek ngay mottali ko. Barki Sëriñ Tuuba Mbàkke, dëkkoo fu baax, yoroo say nelaw doyut. Bu la leeroon ne loolu yaa ko moom nga di ko shopping, waaye xoolal tubéy yooyu ay tubéy yu góor la. Waaw, Zara amuñu tubaarikàlla 130 kilos, triple XL amul Zara. Zara S la am, M borom taay yu ndaw yi rek comme man mi rek, cekkati cekkati ku tubaarikàlla. Man M laay sol, man M rek laay def cekkatiku faal M rek. Bu dee robb ma sol S, jekk be élancé njool ca kaw, j'ai des longues jambes. Nga mel ni pneu Michelin di bi, nga mel ni añu ndey.
Dama koo xas. Am benn live bu tàkk, mu dem yónnee fa benn photo. Photo ba mu nga sol robu maay. Mu ne ñooñu noonu nañ taf photo bi. Te ndeysaan nag day seet si visibilité. Mu ne ñooñu noonu nañ ko taf. Ñooñu taf ko. Mu mel ni pneu Michelin, tubéy xola ndigg li. Tubaarikàlla, ndigg li mooy ñëw rek daal di taqaloo kii bi. Ndigg li ak taati ñoo ñëw rek taqaloo. Mu mel ni éléphant, xale bu ndaw. Man de mat naa la yaay, waaye de tubaarikàlla, bu ñu taxawee nga taxaw nii, dama lay lekk normal. Xanaa gisoo ma ndis mu njool mi, a njool ca kaw, 1 mètre 77. Gërënu yi, waxuma la sax gërëndu yi, te noonu la mënee duul. Dafa mën a duul, a mën a duul, a mën a duul ba nga xamante ne yee, xaaral ma noppi. Tubaarikàlla, sama yaay jaa ngi fi, ma rus ko wallaay. Elee gërënu yi. Ba pare, xam nga temps yee lu neex dibi dafa taal live fam di live naan Europe nga xam ne kenn dematu fa. Merci beaucoup Fall Malick Fatim. Naan Europe nga xam ne kenn dematu fa, naan Europe xewwi na, Europe kenn dematu fa. Ma ne ko danga naan yow yaa mënta ñëw Europe, mësta xeewi. Xale yaa ngi fi di ko dëbb ba mu nooy. Barki sëñ Touba Mbàkke, man ko di nga yàgg ci sa diraam gee de. Xanaa xamoo Dubaay dëkku dem vacances la. Dubaay nekkul dëkk bu ñu war a mën a toog, parce que ña fay toog noonu di liggéey, xaaj bi yëpp ay chauffeur la ñuy doon, wala nga liggéey ci kër naar yi. Waxoon naa ko, ma ne ko nu dem wuti liggéey ci kër naar yi moo gën, parce que moom waajim nekkal day caa, mooy ñooñ di dagg carte crédit yi noonu ci kii. Waa ji caacaa lay def, te caa tey mu neex, suba du neex. Waaw, mais waa ji nag bu ci dalee nii, da ngay gis ñu ànd. Waaw, da nga koy gis mu ànd, ñu xaw a génn noonu, jënd lekk, jënd naan. Waa ji brouteur la. Waa kay, moo ñuy sàcc carte crédit jàmbur yi, noonu lay def. Ñun Dubaay dañ fay ñëw, tubaarikàlla, seet si kii sal si bits, lekk fa, naan fa supp, wala ñu jënd suñuy bagage, buñ paree wiññee ko. Mais soxlawu ñoo dem Dubaay pour toog fa. Waaw, yow rek, yow yaa bëgg Dubaay dem toog fa, parce que amoo choix, amoo choix. Sa moroom yaa ngi ñëw France di naan si café. Waaw, di naan si café. Xale yi dañuy ñëw France, Paris gii. Barki démb rek sama benn xale ñëw na France, 3 jours la fa def. Daa di naan caféem, shopping, wiññeeku, ñibbi si waat toog, xale yépp. Waaye yow de Europe doo ko ñam. Barki sëñ Touba Mbàkke, sa vie bu misérable boobu nga yor. Dibi ndeysaan nga sonn, ñagi fat la, ñagi tubaarikàlla def la sarax, nekk ay brouteur, nga nekk seen jigéen. Waaw, billaay, vie bu metti lay dund, danga koy yërëm sax ndeysaan, surtout bu toogee nii. Xanaa xamoo, xoolal vie bu metti bi muy dund, dafa feeñ sax ndeysaan ci regardam bi, dafa feeñ sax ci regardam bi. Am na benn jour ma romb benn vidéo am ndeysaan, mu teg kii yi, mu teg tubaarikàlla geresu gaynde yi. Bi mu tegee geresu gaynde yi, waaye vidéo boobu de, barke Seydina Muhammad, vidéo boobu bu ma rayul ci dibi, chaque jour ma dugg paasam pour seetaan vidéo boobu. Vidéo boobu daal dafa jékki saa rek daal di jël carton yi, dugal, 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 dugal. Xolal lii lépp commande la, day dem ba pare naan: "Xolal yéen ñiy commandé WhatsApp bi, bàyyi leen di ma bind." Buy live bi di fay, muy dindiwaat carton yi benn par benn, bu ne mu rangé waat ko. Duulkat la, kenn validé wul. Da ngeen ko gisate mu wax ci geresu gaynde gi, xale yi kenn validé wul. Geresu gaynde la, Côte d'Ivoire gii lay jóge, comme ñoom Alima Sipo yooyu noonu ñu doon jaay, moom la teg teg, amuñu différence. Nee na nag da koy valoriser noonu, naan Inde lay jógee. Geresu gaynde gi wax na ci ba xotteeku. Waaye li tax ma jooy ba dagg, dibi day tegale kees yi nii, bu tegalee mel ni kuy yóbbu commande. Buy live bi di fay, mu yulli benn par benn, bu ne mu tegaat la palaasam. Benn xale validé wul, kenn jëndul ci moom, kenn jëndul ci moom, kenn jëndul. Naan femme fontaine yi, femme fontaine yi, maa ko ñun soxlawuñu femme fontaine, parce que ñun wowlawuñu. Yow sa lëf bu woowee nga jël femme fontaine. Ñun on est né avec fontaine. Nous, on est né, nous sommes des fontons.
Nous sommes des fonta. On est né avec fontaine. Yow nag yaa wowle, moo la jox inspiration ngay jël say femme fontaine. Yow nga naan ko ñun dañoo tooyle. Ok, waaw, te loolu muy jaay risque la de. Barki Seydina Muhammad, loolu mooy xale yi comme sippo yooyu ñoom noonu yooyu noonu amin kii nii doon jaay, moom lay jaay. Yàquma njaayu jàmbur de, mais loolu noonu muy def, c'est très dangereux. Nekkul loo xam ne docteur da koo détecté, docteur xoolu ko. Gereesu gaynde Côte d'Ivoire gii lay jóge. Ay gereesu gaynde laak tubaari kàlla dañuy jël gerte bu jël ko pëndax ko, ku ko dugal sa taat yi di nga am infection. C'est très dangereux, baaxul de. Ñun yooyu soxlawuñ ko. Ñun Europe lañ nekk, ñun dañuy jënd suñu gel intime, tubaarikàlla, macha Allah. Soxlawuñu ay fontaine, soxlawuñu ay graisse gaynde. Ah, yaa fi duuloon ne milliardaire nga, nga perte ba dagg, yoratoo loo lekk, ngay jaay ay graisse gaynde. Ah kay, duulkat bi nga doon, la vache folle de Dubaï, nga mel ni añu ndey. Ana audio 80 mi kii ya sama xarit bi yónnee ma ko ci téléphone bu njëkk ba, audio yi muy ñaane ceeb naan kii ni indil ceeb bi. Audio yi muy waxee naan ko kii indil ceeb bi, faux produit la de, duulkat la de, li muy jaay de. Barki Seydina am xale yi nag kenn validé wul, xale yi kenn validé wul. Télé Sénégal sama waa ji kenn validé wul. Dibi daal bu jëlee carton yi bu nekk mu dugal ci naan xoolal lii 17 commande la. Est-ce que Dibi da ngeen ko mës a gis mu dem poste naan nii moo ngi livré? Dibi, dama laa défier, demal poste suba, àttan naa jël nag def ko ci ay carton dem mel ni ku koy posté. Kenn validé wul ci moom, kenn jëndul, kenn jëndul. Ah kay, Yirim Saw bu Bambey wérul de, barki Yàlla wérul, wérul, métomane la. Dafa mën a duul a duul, mën a fen, mën a fen ba nga xam ne dëgg sax bu ko waxee ndeysaan nit ñi dañ naan ko dangay fen. Ba pare nag mën a na garaaw garaawlu. Dibi moo mën a garaaw garaawlu, mën ak mën a fen. Ah, damaa xam jikkoom ji. Fii la fi toogoon naan damay jaay ay appartement, naan dama mën a lii, naan dama mën a laa. Duuli neen buy tiddi jooy. Dégg naa Dubaay ay carax yu weex tàll lay sol, dégg naa ay carax lay sol, gàtta gàtta gàtt mel ni pëna Michelin. Dégg naa carax yoo xam ne lay sol, tànk yi weexal la ko weex tàll, day waaxu rek. Te moom bu taalee TikTok bi danaan dafa yor oto, day toog ci volant oto jàmbur yi, oto jàmbur yi ngay toog, oto jàmbur yi. Ba pare viwam ndeysaan dafa metti. Xam nga man sax aw ma oto, ah man dinaa toog tubaari kàlla dem jëli sama bus wala ma dem jëli sama terrain, ma nekk ci sama jàmm. Laalu ma oto kenn, lu yow ma oto kenn, parce que je vis avec mes propres moyens. Sama 49 euros ticket laa jënd, parce que fii dañoo am kii mu ngi tudd Deutschland ticket, 49 euros weer bi yëpp nga sarale dem fu la saf. Moom laa yor, su ma rombee sama bus dugg, su ma rombee sama train dugg. Waaye yow duul yi ngay duul, da ngay toog ci volant, ci volant lay toog. Bu toogee ci volant, dégg naa buy ñëw ca marché ba, suk ba suk ba, dégg naa dala ko ci waaxul waaxu yu tàng yoo xam ne tànk yi pëndal la ko ci pëndal. Te nee nañ bu namee lekk ko Afrika lay ñëw, bu ñëwee jënd ñaari tilapia, jënd ñetti kànja. Te dégg naa buy jënd day làqatu, jënd daqaar, jënd jingeer. Bu ko defee daal di koy def ci mbuusu ñetti dërëm yu ndaw yooyu, demaat jëlaat taxi ñibbi. Te ñun waa TikTok bi bu ñuy wan vie de luxe am, day yéeg ci volant, yorul oto, maa ngi moom a yem, duulkat la. Duulkat la. Damaa xam ne man mi nekk Europe, man maa war a inventer vie, man maa war a inventer vie. Yorul de, yorul, ay nelawam doyut. Ndeyam a nga parcelle, yaayam benn néeg la luwe parcelle.
Yow kay yor nga, jëlal sa yaay appartement, sa ndeyang ca néeg bu tàng ba Parcelles. Barki Seydina Muhammad, yaay ma ngi Parcelles, benn néeg la luwe. Yow dangaa war a xas kenn? Yow yaay xale bi njëkk a sànni sa ndey, joxoo ko mu lekk, joxoo ko mu naan. Sa ndey nga Parcelles toog. Ok. Xola, yaay ma nga Parcelles toog. Xola carte kii yu Dubaay bi la yor. Xola, mu ngi nii. Kii xola, man maamul jotam rek pour régler ko. Xaama wan la tuuti, xaaral ma compalaat la tuuti nga xool, ngeen xool rek duulam bi. Xola, mu ngi nii. Xola carte d'identité kii ma ngi nii. Gaaw leen nag balaa TikTok di ma kii. Xaaral ma am lu ma leen compal, ngeen xool ko ci duurkatu Dubaay bi. Ba mu jeexee ba tey mënta renouveler waat. Nu mu tudd sax? Awa Maada Seck. Xaaral, xaaral ma am lu ma leen compal, ngeen xool duulkatu Dubaay bi. Way, man lii laa bëgg a indi normal bi. Xaaral. Mi ngi nii, da ngeen di gaaw nag. Xoolal, xoolal Awa Maada Seck. Xaaral balaa kii di ko tëbal. Mu ngi nii. Xoolal Awa Maada Seck, xool ko kanam gu ñaf ndeyam, xool ko. Gis nga? Xaaral, dinaa ñëw ci moom, damaa amagul. Mu ngi wax rek. Xoolal, mu ngi nii, kiyam baa ngi nii, Dubaay. Xoolal Awa Maada Seck, xaaral ma wanaat leen. Mu ngi nii. Xoolal Awa Maada Seck, nationalité sénégalaise. Il est né, xaaral, ban année la juddu? Carte bi jeex na depuis 22. Xoolal, depuis 2022 mu ngi nii. Ban année sax la duulkat bi juddu? Est-ce que année baa ngi ci? Amul son. Déggoo ma, nee na 2000 la juddu. Day duul de, daa def jugement. Xam nga 2000 ak léegi rek déjà 25 ans la, te dafa def jugement de. Judduwul 2000, xoola, judduwul 2000. Capturé leen li mu viral. Xoola, judduwul 2000, dafa def jugement, ay 30 ans teg na. Ginnaaw carte baa ngi nii, mi ngi noonu. Tubaarikàlla, duulkatu Dubaay bi. Heure bu ma leen bëggee génne, génne leen ñoom ñëpp. Judduwul 2000 de, dafa def jugement. Xale bi judduwul 2000, duulkat la. Ah kay, ëppal na 25 ans. Do on voit pas. Yow kii boo ko xoolee nii mu toll nii, mu mel ni añu nday. Ah waa, déjà 25 ans nga doon 130 kilos. Xoola man mii rek, je suis dans les trentaines, je suis plus belle que elle. Duul na ba gën a gonflé. Léegi yëngal naa leen, léegi ñoom ñëpp ay génn. Sox soxoo day génn, léegi caga États-Unis bi day génnaat, ñoom ñëpp ñu groupe boot. Ah, lu tax ma bëgg la Rox de, mu ngi nii sans pression. Man rek yéegaluma kenn. On a vu 25 ans. Xaaral, xaaral, su ma paree da ngeen koy capturer mu viral. Su ma paree dinaa amaat yeneen. Xolam Man maa amagul jotam de. Ñoom ñëpp ay génn heure bu ma leen bëggee génne, génne leen. Man maay seen yaay ci gém bi, dama leen di woo ñoom ñëpp ñu génn dajaloo. On a vu, c'est bon. Non, non, ah ok, waa baax na. Non, non, ndeela kiiwuma ko, damay kii nii rek. Xanaa xamoo affaire yi yàgg na ci man sax, musuma ko wane. Amaan na sax yeneen vocal yu bees, mais bàyyil ma bàyyi noonu rek, amul problème. Amaan na yeneen vocal yoo xam ne bu ngeen ko déggee yii, bii moom 40 000 francs la doon leb. Comme instant bi dañoo nekk ci printemps, sama yaram tàngagul, amaguma seen jot. Vocal yi 40 000 francs la ci doon leb bii. 40 000 francs la ci doon leb. Yee, xaaral. Eh gars yi, maa ngi leen di bàyyi. Lu may xaar ci yow, vocalu 40 000 yi, incha Allah. Waaw kay, loolu laa bëggoon, ñu ngi ci man, kon baax na. Léegi nag mën naa couper. Maa ngi leen di souhaiter bonne nuit. Bu ko defee TikTok bi, macha Allah, du ngeen wéet, ngeen am télénovela.